Ne moom la war a Tembe tembe.
Moom mooy xool li yoon wax mu def ko. Li mu war a def daal mooy li yoon wax. Ne yoon
Mais yow nee nga ñoom faale wuñ li yoon wax.
Waaw, léegi nag moo tax ma ne la kon xeex bi jaratu ko de.
Da nga bëgg ñu toog rek croiser suñu bras di seetaan.
Loo si mën Léegi man ak yow dañuy génn fee dem assemblée, duñ fi voté, ñu dóor ñu bañ bëgg a dee.
Déet, man moom génn gi moom vraiment duma ko mën sax nag.
Jeex na nag.
Dëgg Yàlla.
Man xam nga sax milliards yi xel xalaatu ko.
Waaw, génn gi
Ku ñuy rëbb mos nga far dem génn.
Mais gars yi nee nañ ñoom suba dañuy dem place Soweto pour empêcher Sonko mu dugg assemblée.
dem di doxantu fañ lay Dama ne.
Ah, damay ragal nag mu mel ne ñaxtu national ba.
Ah, maa ngi toog di xool rek, toog seetaan daal daa dàq cim ndaje. Comme man ba ma ne bu leen sànni, sànni nañ fal ka leen neex, jubilé yëngal. Man xam nga nguur gi musuma leen may état de grâce. Xam nga maa leen njëkk a opposé ci dëkk bi.
Waaw, da nga teel a opposé.
Man bañ ne salaamaaleykum laa ñëw na leen kirti song ba gars yi maye 90 jours ak ay cent. Man une semaine laa noppalu. Kolda laa dem une semaine.
Ñëw.
Fekk mu tombé Korité. Xam nga dañ leen a fal passation de service tombé Korité. Ba ma demee feetu ji Korité pare laa ñëwaat. Xamoon naa ne ñii ku leen may jàmm ñu nooyi. Xanaa xamoon ñii démocratie bi ñu xaw a kii nutu Sénégal, liberté bi mu xaw a am. Bokk na ci journalistes yi, yenn chroniqueurs yi, ñenn ñi ñoo tax li démocratie bi taxaw. Mais nërmele woon na.
Dëgg la.
Gis nga Sonko, jour bi mu taxawee naan ku bëgg a opposé génnal, ku ñemee génnal. Taxaw assemblée naan dinaa régler seen problème, menace yooyu. Gis nga bu ñëpp séddee woon bàyyi kon yii ñu am ko si néew sax di rafetal duñ ko am. Kon heure bii kay Dëkk bi yëpp vert blanc lañ koy peinture.
Waxatuñ ko.
Boo waxul Sonko yaram kàllaat tay nga dee. Kon mooy raw moom Mohamed cinq xaw Mohamed six ma ca Maroc, kenn du ko tudd. Moo tax nag lii yëpp daal feuse man musuma bett, musuma kii. Moo tax bañ maa may préparer sama bopp di defaru. Sonko daal man xam naa dina dem assemblée bu soobee Yàlla. Xam naa ni ñii ma gis du ñoom ñoo koy baare, ndax weñ gaa nga damm ca mbañaxaan nga. Loi bee buñ ca defoon recours, kon heure bi buñ forcé bu duggit ñu luqati mu génn.
Après day Génnaat waaye.
Mais nag comme recours uñ moom.
Xamoo ci lu bari.
Laa ci mënati, da ngay anticiper.
Amoo ci yaakaar daal.
Da ngay anticiper. Gis affaire yi da nga koy anticiper boo bañ a bett la.
Affaire yi boo ko anticiper wul, bu yegsee rek mooy loolu. En tout cas
Ñoom Tafsir nag, ñoom Tafsir, ñoom Thierno def nañ ci lu ne, ñoom Anta def nañ lu ne ba am 13 député ne woon dañuy def recours.
Thierno Alassane
Ñeenti député rek tëleen, ñeenti nit tëleen ci dëkk ci ñaata député.
Waroon nañ koo mën a def.
Takku walla moom yor 17 ñoom rek pare dig ñu ko nag ba ñëpp ne ah non garaawul.
Nañ dalal xel yi.
Dalal leen xel yi. Ñu xëy génnaat ca ba set wecc, alors que woote waat fee pour nit ñu déglu leen. Nopp yu leen déglu mu xaw ma.
Non, nañ leen déglu rek, Abdou.
Ah yow bul am nga
May leen, nañ leen may loolu tuuti. Mu ne nga maytu micro bi ngay laal dafay dafay grincer.
Fi mu ne moom nopp yu déglu. Nopp yu déglu fi mu ne nii ci kanam tuuti. Ñoom ak Diomaye Faye sax laa yemal ay nopp yu leen di déglu dootuma ko am. Man daal 2029 laa joxe rendez-vous. Sénégalais yi nag nañ fexe ba 2029 nañ waaj ba jekk xool ñi ñuy fal ñan lañ. Parce que lii buñ ci duggaatee nii, duñ ci génn de.
Dañuy ngiroo.
Yii bii moom nañu góorgóorlu ba génn ci, waaye bés buñ juumee ba duggaat ci lu mel nii, ah xaw ma ban 1900 lañ ciy génn.
Tiital nga leen.
Ah loolu na leer na. Benn 1900 buñ ciy génn xaw ma ko. Bii moom njortu naa ne dinañ ci génn.
Te réaction El Malick Ndiaye dans tout ça, naka nga ko gisee?
Non, El Malick moom bu leen ko compter.
Dafa def lu rëy quand même.
Irresponsable moom, ay mbiram moom kenn waxul ay mbiram.
Gaa yaa ngi koy tagg.
Keroog nag maa ngi koy tooñ naan ko dellool mandat jàmbur bi, mais El Hadj Malick di def c'est irresponsable. Parce que affaire yi mënoon na gën a nante, mënoon na gën a rafet. Xam nga lan la? Pastef dañoo muusut. Xam nga tax muusuñu? Ñoom liñ bëgg rek lañ xam. Moo tax bu ñu koy jëlee dañuy forcer. Tey mënoon nañu intégrer Sonko ndànk assemblée, mu toog nekk député simple.
Te coow du jib.
Xolal ñu doxal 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 un mois. Ñu def ay réformes ne président assemblée un an la léegi. Bu session bi ubbee ñu ne dañuy voter parce que mandat Malick Ndiaye jeex Fal Sonko nantement sans problème.
Jeex na.
Ah donte dañ naan Sonko tax ñu réformer ko sax, mais mooy gën a civilisé.
Mooy gën a
Xëy rek démissionné sans motif. Maanaam sans motif, ay waxi naq sax kanam, waxi kumba puy do yu amul bopp amul genn.
Da nga jàpp
Ah léegi mais loo ci mën dara nga ci mënut.
Mën-mën gi du ci bari.
Léegi nag way woowu day topp Malick Ndiaye.
Ma ne ko mën-mën gi du ci bari de.
Non, du ci dara, du ci bari, mais nante wuñ nag mën nga def dara doo ci feeñ.
Ah, patriote yi dinañ fi mu ne ku sant Ndiaye ku ne góor ga.
Ñoom comprendre nuñ xew.
Yéeguñu liggéey gi di Bëgg naa leen rek ba pare.
Man moom man nag ànd naa ci. D'une part ñoom Pastef ni ñuy réactionné nii ci Malick Ndiaye, ànd naa ci. Xam nga lu tax? Képp koo xam ne moom li nga yor Sonko la ko jox, Sonko dem na delloo ko.
Moo tax Waly Diouf Bodiang bi ma ko déggee Reug Reug bi ma ko déggee mu naan ma parti bi mu naan parti bi c'est que Dañuy démission nang ma dégg Ousmane Diagne mu ñàkk rasu gee naan Diomaye naan man du ma démissionné, damay toog xeexal Sonko, bu ma dee dàq na ma dàq ñàkk lañ ko non salaire bi ku doon sommet di taxawaalu.
Falaa doon jëm si. Falaa jëm si woon. Démission yi. Ku wax lii?
Ay post Facebook ci nga daan liggéey, suñ la joxee yee doo ko delloo.
Ku wax loolu?
Nañ Ousmane Diagne, borom mafia kàcc kàcc.
Ah d'accord.
Ba ma ko déggee moom ma ne ñii ñoo ñàkk rusukaay.
Ousmane
Xadi may koor leen gën foofu du seen morom de.
Xadi de moom démissionné na.
Jigéen la.
Waaye man Waly foogoon naa mooy njëkk a démissionné.
Billah, ak ñoom Fadilou Kayta Ngañ Demba.
Waaw.
Borom daxwa.
Waaw. Ñoom Dame
Waroon nañ xool ci jigéen ji de, xoolal Xadi.
Ñoom Dame Mbodj.
Xoolal Malick Ndiaye.
Lii moo lay won ne ah nguur neex na nag.
Malick doonte jaral na ko yàq deram, yàq honneur am, yàq aw wayam. Mais Sonko jaral na ko mu bàyyi.
Waaw.
Man ko nangul loyauté am, kon nangul naa ko. Waaw, léegi nag ana ñu loyauté Waly mi nga xam ne moo daan jiite ci seet bi, taxaw ci kanam Sonko nanga man tàngo Sonko yem ci Sonko, te newoon na bu Sonko génnee mu ànd ak moom. Waly, Sonko génne na bu yàgg, wax leen ko Sonko sax ma ngay bëgg a sori, dem na bu yàgg. Waly lu mu fi nekk di tambambalu, génn ci liñ nekk.
Mais loolu tamit doy na waar de. Ma ne ko loolu tamit doy na waar de.
Ëpp na waar tool la.
Parce que man en fait man dama jàppoon ne Ousmane Sonko bu génnee ci gouvernement bi, bien vrai que premier ministre bu ñu ko dàqee automatiquement amatuñu gouvernement. Mais loyauté bi ñu doon woote envers lui, est-ce que waruñu woon a ñoom ñëpp démissionné, def lettre de démission collective?
Wallaay, avant ñu dàq Ousmane Sonko, Man avant ñu dàq Ousmane Sonko, man foogoon naa ne Ousmane Sonko buñ ko licencié 8 20 heures, balaa fajar ab direction dootu fi des ci ku ko ànd ak moom.
Lettre collective la ñu waroon def.
Man damaa jàppoon ne bu ñu xëyee fajar ña fa des mooy ñi ànd ak Jomaay. Bi ma xëyee fajar, xool di wër réseau yi di xool xool, gis ne ñetti nit a génn ko. Ma ne Ousmane dina màtt baaraamam mi cax de, parce que ñii ma gis moom danoo nar a jomaayu ji. Waaye nag Yàlla baax na, na muñ rek, àdduna nii la. Boo yoree mbir mi, yor coow li, coow li topp la. Di nga gis ku ne. Xanaa nga moom Baara Ndiaye mi sax gëmul Sonko, Cheikh Baara bi.
Ah déet, loolu deli la. Baara démb waxati na ay balde.
Barke Nabi Moustapha.
Abdou, est-ce que déglu nga Baara bu baax?
Dinaa ci ñëw sax ci moom. Barke Nabi Moustapha.
Si laa jëm si woon man mii sax.
Baara, barke Nabil Moustapha.
Baara wax na ba wax suñu prochain premier ministre.
Waaju koo gëm, waajul gëm sax Sonko.
Kon li muy def nan lan la? Day jouer Day jouer.
Boppam rek. Ah yow, kii lim waxoon Sonko yëpp ca massage ba.
Waaw, ah audio boobu tamit lu ma jaaxal la.
Munoo ñëw wëlbati ko parce que.
Ba tey damay dégluwaat loolu.
Xam nga tax waa dañoo neex a nax.
Ba tey damay toog wéet dégluwaat ko.
Waa Pastef, xam nga tax neex a nax? Neel Sonko rek.
Neel Sonko baax Sonko Waaw, yow mii boo xëyoon rek neen sama xel yedd na ma, Sonko laa bëgg, Sonko gën, Sonko baax.
Même man nii su ma tourné woon rek. Sonko nangam. Sama kër la ñuy yendu si.
Dañ lay baalu si àq sax.
Sama kër la ñuy yendu si laa la wax. Boo moytuwul, Sonko moo may njëkk a xëcc teg ma ci wetam, parce que ñi koy défendre yëpp dañoo muusul. Ñi défendre Sonko mën nañ fen mais muusuñu. Xam nga mën fen ak muus du benn. Loolu la nag, mais xaaj bi gëmuñu ko de.
Ah en tout cas De foogoon naa ne-
Te baax na. Nañu fi décret yi bàyyi rek, décret yi mu ngi fi. Décret bi Sonko moom, ku ko maanaam ñi ànd ak Sonko ci fanaanoo décret moom, gëmoo ko, bëggoo ko. Man nag Malick Ndiaye li mu def c'est irresponsable, mais d'une part mën naa ko nangul, ndax nee na moom Sonko mooy yaakaaram àdduna ak àllaaxira. Gis naa benn image sax bu Sonko toogee mu koy takka.